Bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf askan wi. 199 000 waxtu fegg 179 000 simili fii nag ci rajo télévision bu Refma. Tey jii nag di mardi, nu fas yéene rek càmbar loolee nga xamante ne mooy wolofal ak sunu papa Xur Mbege, toftal ci itam loolee di gaaf yi, dégâts yi, njombe yi. Tey jii nag ci studio bi ñett lanu: tonton Aada Sylla Muñal, Abdoulaye Diobal Diop, waaye fële ca xarala ga nag Aline mooy ka fa féete. Tey trio bu spécial ngeen di am. Xam ngeen nag faw nu am ponkal nag, léeg-léeg ponkal doo ko mën a dóor, tax nu jëlee laay daal. Voilà, pour mu jàppale nu ci xët yi ak dóor yi wéq yi. Voilà, kon ci waxukaay bi tonton Aada, ci jàppandal gi Alioune. Voilà, jërëjëf. Kon Alioune, nu ànd ak papa Xur Mbege ci loolee di wolofal. Góor gi Xur Mbege, powum njoos yàgg na fi, waaye ak xale yi tey gis nu benn yoon nuy fowe njoos.
Jërëjëf tonton Ada, waaye nag tegoo ca njokket ga.
Kon njokket.
Njoos njokket.
Mooy réponse ba.
Waaw, ah di la ca des kay mooy këllëj.
Kon këllëj.
Waaw, këllëj ga moom xam nga wax ju reewande la. Ah kon wa tonton di la wax ne fowum njoos fooy ko léegi baaxatul, parce que fowum njoos ab xeetum ndoxaan la woon. Foo gisee xale bu jigéen bi bëgg ko mu topp la, danga koy xëdd ne ko njoos.
Ca mbagg ma.
Mu fekk la ci roq mu ne la njokket.
Kon njokket nga teg foofu sa baaraam. Nu koy jaajëfal moom góor gi Xur Mbege. Kon nag askan wi nu daal di puus bërëng dal ci leneen, muy gaaf yi, dégâts yi, njombe yi ak bêtises yi, mbooleem lu xeetox nag ay gajaanga lu ne rek. Voilà, kon nag mbokk yi, fii nag la ñuy daal di dikke ci li nga xamante ne nag moom mooy li mujj, muy gaaf yi, dégâts yi, njombe yi. Nag mu ñel nu gaaf yi tëddee.
Voilà tonton, nag fi ñu ko njëkkee RFM 18 avril. Grand 16h30 ba.
Waaw.
Makumba Bey moo ko doon def.
Makumba Bey benn.
Xam nga booy léegi dañu yaakaar ne te egg nañu.
Ngente barki Dembo Njaay rek fooy.
Egg pour boom egg nañu. Grand daal boobu def titre nu ko neex, moom daal du concentré, day ñëw rek bàyyi ko.
Mais pour lan loolu?
Ci titre daal grand.
Waaw.
Mu ne ni ñu koy waxtee, benn néew la ñu gis kooram ca géeju golf ga.
Mu ne benn niiw.
La ñu gis kooram.
Muy jiin moom bam ko rayee ba pare kay jaratul muy àggat.
Waaw.
Ah.
Moom daal nee na.
Nee nga néew ba pare looy.
Ca ko la ñu gis kooram.
Waaw, mais Makumba mi kii.
Waaw.
Kii xamul dara kii. Il est nul.
Yoonam.
Non mais kii xamul dara, mais bo ah. Non, ndànk rek Ablaye, doucement kii Ablaye.
Grand tey nice na.
Waaw Ablaye, ndànk yow it, defal ndànk rek, taxawal rek.
Noppalu.
Defal ndànk, moom kay moom xol dina sedd moom.
Mooy sa ngaam bi du ko fekk.
Taxawal nii rek. Voilà, mbéj moom baax na ci yow. Voilà.
Sama xol sedd na.
Voilà, ak kan?
Grand.
Waaw.
Ñu ñëw RFM matin.
RFM matin fii, waaw.
20 avril.
Waaw.
Grand, li ñuy wax rek. Lu neex waay def.
Ah, lu xew?
Maak yow daal. Dañuy wax ba daaneel.
Waaw.
Bi ñu waxee ba daaneel.
Waaw.
Babacar ak El Hadj Assane Gueye.
Waaw. Waaw.
Babacar rédacteur en chef de.
Benn, waaw.
El Hadj Assane Gueye directeur des programmes.
Waaw.
Ñu ne dañuy corriger.
Man ak yow mii.
Waaw.
Ñu leen dal.
Ñoo ne dañuy corriger.
Waaw, ay ca.
Ñu ne.
Léegi nu ne waaw.
Ñu ne.
Waaw.
Mansour Sy la ñu invité.
Waaw.
Yoon bi.
Waaw kay.
Ministre du travail.
Waaw kay.
Te mooy président PIT.
Waaw.
Ñu ne ñun ñaar ñoo dem ca miir ba talaata.
Ah.
Te Yàlla xam na ne li ñu wax looloo am.
Waaw. Ah.
Ñoom yaakaar na ñoo xam lépp.
Voilà.
Yaakaar na ñoom ñoo mën lépp. Ah. Alaaj sumil sa grand mbubu en attendant. Sa jàmp bi.
Taxawal lay defal ndànk.
Na ko rey.
Xool xool xool, bakken baa ngi naaj.
Waay, na ko rey.
Defal ndànk, oh, taxawal taxawal.
Grand, xam nga PIT.
Waaw, mais léegi rajo waaye bul gaañ ki waaye yow it nag.
No dóor
Yow it Alaaji Asan, yow it da kenn raw la.
Grand daal.
Waaw.
Xam nga PIT Samba Maguette Thiam moo ko yoroon.
Waaw.
Bi ñu defee seen assemblée boobu pour saase ko.
Waaw.
Samba si jiite ko.
Samba si, waaw.
Mais ginnaaw Samba si jiite na ko.
Waaw.
Léegi xam nga ci diggante pour bañ coow am ci biir parti bi.
Waaw.
Ñu ne na Samba bañ ay concurrence am. Na Samba nekk secrétaire général bi.
Waaw.
Mansour ginnaaw ministre la te càpp na léegi.
Waaw.
Na nekk président d'honneur ga.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ñoom nag.
Waaw.
Seen logiciel bi.
Waaw.
Defuñu ko mise en jour.
Dafa déraillé quoi, wàcce raay bi, waaw.
Baaba xamoon ne moo ko jekkoo du ma ko baaba.
Ah, bilaay wallaay.
Baaba xamoon dara ko raw. La jàppal baaba. La teel.
Xool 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 xool, yaa ko xool, bul gaañ ki waay, yow it nag, yow du yow itam, ah non.
Non mais kii dafa soxor waay moom it, xool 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 xoolal kële ma ngay sañee ne xoolal.
Te xamul ni IPM bi nekkagul en mars.
Voilà, c'est ça. Xam nga fi mu ne nii docteur Mara Dieng nu ngi arrangé ak moom. Voilà, ak kan.
Non grand di loo ciy teg.
Jeex na.
Lu ma ciy teg.
Aca ran leen. Taxaw leen ngeen ran. Ala Jaasan ñëwal jiitul ci kanam.
Ablaye Anawa.
Waaw.
Waaw.
I waay waay xoolal am waay waay waay, déggal déggal alaaji waay. Alaaji ay booy ne non boy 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 boy, alaaji amul morom.
Non bi baaba mënu ko dafa yem.
Ah Laa ilaaha illallaah.
bi baaba mënu ko. Baaba funki la fekkee.
Ah Non, Babacar Fall jaratu ko.
baaba funki la fekkee. Kat sa nëbu.
Jaratu ko.
Kat sa nëbu. Kat sa nëbu.
Xool ko xool ko, nee na day break, nee na day break, xool ko kii.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem.